Nga xam ne ay muslimoon lañ sax, am ñeneen ñoo xam ne ay mushrikuun lañ, am ñoo xam ne nag ay yahud lañ ak ay nasaraan. Kenn ku ci nekk nag sa position ak par rapport ak message yonent bi, Yàlla leeral na ko. Waaw, ndax dafa wax ne bu dee jullit ñi, lan mooy seen position? Mooy lam ne wala tatafarraqu fiihi. Maanaam wala tatafarraqu fiihi ga mooy Seydina Muhammad li mu indi mu làmboo wooteeg ña ko jiitu woon yépp, ngir Yàlla na ngeen ci bennoo te jëfe ko. Wala tatafarraqu fiihi ga, ñun jullit ñi moom amuñ ci lenn lu ñuy yox yoxi, amuñ ci benn xel ñaar, dañ koo jël de A à Z, wa yokkuñ ci wàññiwuñ ci. Loolu mooy position wu jullit ñi. Ñun jël nañ ko, jël nañ lépp li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon. Kon jël nañ la baax le woon ci yonent Yàlla Musaa ak Isa ak ña ca desoon. Loolu mooy position muslimoon yi. Léegi nag lan mooy position wu mushrikuun yi? Ñoom la Yàlla ne wala wa ma tafarraqu illa min baadi ma jaahumul ilmu baghyan baynahum. Mu ne ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañu, ay yéefar lañu, nee na ñooñu moom dañoo xam ba noppi dëgg ci seen tànk. Xam nañ ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii mu indi mooy dëgg, waaye ñoom daal teg nañ ci seen tànk, nanguwuñ ko, ndax jant bi dina ne fàng, magum jëmm ne gisu ko. Su boobaa dañuy xam ne loolu ay caaxaan dong la. Kon ñoom dañoo xam ba noppi dëgg ci seen tànk, mooy yéefar yi. Waaw, ñu ne waaw, léegi ñooñu nan lañ mën a xamee dëgg ci seen tànk ba noppi Yàlla di ko seetaan? Yàlla ne walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamma la qudiya baynahum. Mu ne waaw, su fekkoon dama jël yéefar yépp ma faat leen, jële fi seen bakkan, wala ma alag leen, kon su boobaa man Yàlla du ma wàccoo ak sama bopp. Maanaam kon su boobaa daal Yàlla am na lu mu waxoon loo xam ne bu leen faatee wala mu alag leen wala mu mbugal leen te yowmal xiyaam jotagul, day nekk incohérence par rapport ak la mu waxoon ne li kulli ummatin ajal fa ida jaa ajaluhum fala yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Maanaam doomu aadama du weesu ab àppam, du dund lu weesu àppam, du dund lu yées àppam. Kon su ma jëloon yéefar yi parce que tout simplement dañuy contester message islamique bi li yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale, ma teel leen a alak, kon su boobaa day mel ne la ma waxoon ne dama leen di xaare ba yowmal qiyaam, kon kat day mel ne damay wax ba noppi xaw a génnaat ca la ma waxoon. Walaw laa kalimatu sabaqat min rabbika ila ajalin musamma la qudiya baynahum, waaye defaluñ ma dara lu tax ma épargner leen sama mbugal. La kilifa gu baax waxoon ne Yàlla subhanahu wa taala bu ngeen di firi ci Alxuraan léeg-léeg inna Allaha shakurun xalim, ñu ne Yàlla ku yeeyoo sant la, xalim ñu ne ku lewet la. Mu ne déet, buñ ko firee ku lewet, mu ne nañu ne Yàlla xalim ku dënneerlu la. Dënneerlu nag olof bu xóot la, waaye mag ma dañu koo tekkil. Ne ñu ne ko luy dënneerlu, mu ne dënneerlu daal mooy am nga sa doom def na naka sudut noona, nga ne bëreet rek, mu ne bëreet daw ci xaleeg cawarteem, mu daw rek rëcc la. Mag ma nee ne jërut ngay dàqanteeg doom ja, ndax lu mu yàgg-yàgg rek dina tërsi ci biir kër gi. Bu tërsee rek mën ngaa profiter daal di koy jubbanti la nga ko bëgg a jubbantee. Kon ñun itam suñu digganteeg Yàlla xalim googu day taxaw taxawaayu sàcc bu dul raw, moom daanaka jër da yàq say nelaw, ndax lu muy yàgg yàgg rek inna yawmal fasli kaana miqaata, am na rendez-vous boo xam ne kenn du ko échappé, ñun ñëpp danañ ko teewee ci suñ kanamu borom subhanahu wa taala. Léegi nag kon wax na position ñi nga xam ne ñooy mushrikuun yi, muy dañoo xam ba noppi, xam nañ ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii mu indi mooy dëgg, waaye nag ñu xam teg ca seen tànk. Position wu nag yahud yi ak nasaraan yi, te loola seen werante ma nga amee woon ca bi yonente Yàlla Isa bnu Maryama yéege. Seen position moom la Yàlla di leeral ne wa inna alladina urisul kitaaba min baadihim la fi shakkin minhu murib. Foofu yonente Yàlla Isa bnu Maryam, kenn ku ne xam na ne ña ko doon fexeel pour bëgg koo rey, ñooñu ay yahud lañ. Waaye nag Yàlla ci mbaaxam ba ñuy nas seen pexe, Yàlla xamal na ko ne am na ñu ñuy nas ay pexe, te ñooñu seen pexe bu sottee sa bakkan lañ bëgg a faat. Waaye ñu ngi ci yoon wi ñëw. Bi nekkee ci yoon wi ñëw nag, ci niñ koy nettalee, version yi bëri na lool lool lool. Am na sax ñoo xam ne dañ naan seen chef bi lañ def mu nuroo ak moom, Yàlla yéegal ko. Am ñu wax yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye daal nañ bàyyi xel ne lu mu ci mën a doon rek, Yàlla xamal na ko ne ñu ngi ñëw. Bi ñu ñëwee nag ba agsi fekk ko fi muy jaamoo Yàlla, laata ñu koy rey, Yàlla yéegal ko, ndax lim ne woon wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa danni wa ma qataluuhu yaqinan bal rafaahu llah. Donc Yàlla yëkkati na ko moom yonent Yàlla Isa, mu dem ca asamaan.
Waaye nag ba mu yéegee ca la coow li juddu nag, kenn ku ne ak nam ko interprété. Dafa am ñoo xam ne ba mu yéegee dañ ne Yàlla ji yéeg na, te kenn ku ne xam ne ne loola du wax ju jub. Am ñeneen ñoo xam ne dañ ne doomu Yàlla ji yéeg na, loola itam lu mat a seetaat la. Am ñoo xam ne dañ ne jaamub Yàlla bi yéeg na, te kuy dundee pas-pasu lislaam, wax dëgg Yàlla, da ngay xam ne nag jaamub Yàlla bi yéeg na moom la xel gën a mën a nangu. Waaye nag jàppal ne yéeg googu nag, interprétation bi, ñi nga xam ne dañ ne woon doomu Yàlla ji yéeg na, ñooñu ñi nga xam ne dañoo dëppoog ñoom xalaat ñépp, bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee dañoo contesté. Ñu ne woon itam Yàlla ji yéeg na, ñi dëppoog ñoom xalaat ñépp, bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee dañoo contesté. Ñan ñoo nangu? Mooy ñi ne jaamu Yàlla bi yéeg na, parce que ñooña wax nañ wax boo xam ne notion wu continuité feeñ na ca, maanaam day wane ne wéyale moo am diggante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak yonent Yàlla Isa. Ndax yonent Yàlla Isa, ni ko Yàlla wax: wa id qaala Isa ibnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Donc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi ko yonent Yàlla Isa di annoncé, waxul Muhammad mais Ahmad la wax. Léegi nag loole indi benn équivoque, benn lënt-lënt. Ñu ne waaw, lan moo tax mu ne Ahmad, ñii ne mu ñëw tudd Muhammad? Ñu ne aha kay, am na koo xam ne nañ koy tuddee ca kaw ak nañ koy tuddee ci suuf du doon benn. Bu ñu nee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca kaw asamaan, malawul a'la, malaaka yeeg yooyu, ñoom duñu wax Muhammad, ñooñu Ahmad la ñuy wax. Waaye ñun nag ñi nekk ci kaw suuf ñoo koy wax Muhammad. Dégg nga, loolu da ngeen koy bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nom artistique am wala nom sportif am bokkut ak nom d'état civil am. Loolu gis ngeen ko ba tàyyi, koo xam ne bu sëggee di bëre, lañ koy woowee ca arène ba, ca làmbu ja, bokkut ak li nekk ci carte d'identité am. Du dëgg? Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nañ koy woowee ca kaw mooy Ahmad, waaye fii nañ koy woowee mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent Yàlla Isa itam, kon notion wu continuité bi, notion wu universalité bi par rapport ak wooteem ak woote Seydina Muhammad, kon leeral na ko ci aaya boobu. Bi nga xam ne ci laay tëjee, nga xam ne itam li ma soxla rek mooy shumuliyatu daawa al islamiya. Bu ñu demee ci suratul Jumaa, Yàlla mi ngi ne: huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim wa huwa alazizu alxakim dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadli azim. Huwa alladi baasa fi l ummiyina, maanaam ummiyun mooy ay illettré, ndax arab yi ay illettré lañu, jànguñu. Yàlla moo tànn ci ñoom koo xam ne musul jàng. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn musu koo xamal école wala daara bu mu jàngee. Loolu itam garantie la, maanaam dama bëgg wax loolu sécurité la, day sécuriser message am, puisque su fekkoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku jàngoon la di bind wala muy lire, kon su boobaa est-ce que duñu mettre en cause crédibilité, authenticité message bi nga xam ne moom lay véhiculer? Nañu waxante dëgg, ndax su boobaa dañ naan moo doon wéet di bind, waaye mënutoon a bind, mënutoon a lire. Kenn ku ne xam ne Seydina Ali ibn Abi Talib sax ci ñu ko doon bindal la bokk. Donc kon ki mënta bind, mënta lire, ñëw di wax wax bu gën a kawee ñi mën a bind, mën a lire, ah loolu kat ku am xel dana xam ne kii la koy wax lool la neen la. Moo tax mu ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Kooku nag nga xam ne illettré la, yatlu alayhim ayatihi, mu nekk illettré ba noppi di jàng aaya Yàlla yi mu leer naññ, munta bind, munta liir, waaye dàq jàng ñëpp. Xoolal paradoxe boobu, lu koy mën a justifier lu dul Yàlla mooy Yàlla, kenn du moom. Wa yuzakkihim, te ku takk ci ruu boo ñëwee mu sellal la. Wa yuallimuhumul kitaaba, te ku réer ku ne boo ñëwee mu jàngal la ba ku jàngul ci moom ku ne yaa koy raw. Wal xikmata, ku bëgg sagesse ku ne boo ñëwee ci moom am ci lu doy sëkk. Ah, wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin, mu jële la ca ignorance ba nga nekkoon bu njëkk, indi la ci xam gu leer naññ. Ñu ne waaw, ndax moom sallallahu alayhi wa sallam message am daal dañ koy limité ci époque bi mu doon dunde rek? Mu ne déedéet, wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim, ñi ñëwaat ci ginnaawam ñépp message yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a concerné. Kon xanaa universalité bi ma doon wax, Yàlla subhanahu wa taala itam ñëw na ko dëggal. Léegi nag ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk xaamilu daawa shamila, dafa nekkoon ku porter un message universel. Waaw, lan mooy rôlu nag nitu Yàlla yi par rapport ak liggéey boobu sallallahu alayhi wasallam dooroon? Ñoom itam comme bâtiment laa leen doon wax, ñoom ñooy assurer entretien bi, puisque yonent bi salaam, yonent Yàlla Nuux moo setal terrain bi, gas fondation bi. Yonent Yàlla Ibrahima teg fondation bi ba mu rasé.
Yonent Yàlla Moussa yëkkati ba miir yi taxaw ba mu rasé ba kuule rek des ci. Yonent Yàlla Isa ibn Maryam daal di kuule. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee nag moo ñëw peinturaat. Laata muy peinture sax trou ya da koo fatt ba mu fatt, mu peinturaat ba mu jekk. Bi mu peinturé ba mu jekk, mu daal di teg meuble yéeg yëpp. Bi mu tegee meuble yi nag, dund ak ñun ba wax ñu ne ñu nag ginnaawam al ulama warasatul anbiya, dina am ñu ñëw ñoo xam nag ñooy assurer entretien bi. Ñooñu mooy nitu Yàlla yi. Moo tax am na mag mu baax ci mag yi réew mi, dañ ko mosoon laaj ne ko: waaw, suñ tariixa yu wuute yi, kii ne man de tariixa sàngam laa bokk, kii ne baneen, kii ne baneen, waaw moo waaye kan moo nekk ci dëgg? Mooy leen boo ci nekk te dëggal rek, mel na ne yaa ngi ca ba ca des. Tariixa yi boo ci nekk te dëggal rek, mel na ne yaa ngi ca ba ca des. Ndax lan? Benn principe la, muy lan? Ñoom ñëpp dañ doon entretenir bâtiment boobu nga xam ne ñii ma tuddoon, wax dëgg Yàlla taxawaloon nañ ko. Moo tax wa axarina minhum lamma yalxaqu bi. Mel na ne waxtu wi ñu jagleeloon daal dinay mat. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla subhanahu wa taala, lu ci mel na ne ñu ngi koy jégglu nde jubluwuñ ci woon lu dul rek lu baax. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa dara.